Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki groupe Alxaqu Thabitun wal Baatilu Zaahiq, dellu siwaat nañ di leen nuyu yéen ñëpp, di leen soññi yéen ñëpp ci li nga xam ne moo taxoon amalees groupe bi, te mbokk ca ndegam du moom képp, taxawu mag ñi ak liñ fi bàyyi woon. Te loolu mooy taxawu suñ bopp rek. Mag ñi moom bu lu leen gaar rek loraange ci sow suñ kaw lay xëpp. Moo tax faaw ñu aar leen, faaw ñu dimbali leen. Su ma nee ndimbal nag mooy defal leen la nga jàpp ni bëgg nañ ko rek, te xam ni loolu ñun mooy suñu sas, mooy suñu tarbiya ak góorgóorlu ci liñ fi bàyyi woon. Nit liggéeyal moroomum nitam, ñuy sax ñaar ñu yem képp, njëriñ lu dul jeexa nga ci. Nga liggéeyal sa moroomum nit moo xam ni yéen a tollooy garaat, wala daal lu leen wutalee garaat moom xanaa loo xamul la, waaye ci seen gis-gis moom sa moroom la ci lépp. Nga jóg nag liggéeyal ko lu sedd xolam doon njariñam te amut genn mooy Yàlla, loolu njariñal kese la. La tax mu nekk ko, yonent bi ko wax. Yonent bi moo ni sallallahu alayhi wa sallam: wallahu fi awni al abdi ma daama al Abdu fi awni axiihi. Xadis bu wér. Yàlla mi ngi sax dàkk ci faj say soxla li feeg yaa ngi sax dàkk ci di dimbali sa mbokk. Lu mbokk ma gën a baax nag la la Yàlla di defal di gën a sakkan. Te jullit ñëpp ñëpp ay bokk lañ. Sant yi kese boole wuñu, biir yeeg ak ndigg yi boole wuñu, waaye diine ji moo ñu boole ci kalimatu innamal muminuuna ixwatun. Ko defee nañ leen xam lii te mooy ci te góor góorlu, te faaw ñu tontu nag wahabi yu ni teg leen ci seenub ànd. Bu ñu fi nekkee naan nañ noppi ba leen ñuy wax, dana ñàkk luñ lay ëllëg suñ kanamu kilifa yi, te it na la wóor na suñu njaboot dañuy mujj doon wahabi yun comme ñoom, te kon muy musiba. Boo liggéeyoon sa kër, jënd sa terrain, defarlu ko, tabaxlu ko ba taax ma yegg, ñu miire ko, wërale ko, jënd meuble yépp def ci ba jox la caabi yi, nga woo sa njaboot dëkkal leen ca, ngeen bokk nag léeg-léeg ngeen toog ca buntu kër ga di féexlu mbaa di waxtaan. Te saa yu ngeen ko defee nit romb leen fa wala ay nit bu ñëwee ba jege leen ni kër gii de diw mii ni moo ko moom, moomu ko. Ngay dégg teew yaa moom kër gi, ñu romb fa ni diw mi ñi moom kër gi moomu ko. Sa jabar di dégg, say doom di dégg, say jarbaat di dégg, say rakk ak say mag di dégg ak sa yaay, nga ni cell. Ëllëgati ñu waxati ko nga ni cell, ëllëgati ñu waxati ko nga ni cell. Bis bu Yàlla dogee nga faatu génn àdduna, ña doon wax loola bu ñu fa jaaree dañuy dikk ni waa kër gi, kër gi lañ doon jël si. Su boobaa waa kër ga dañ naan waaw wax dëgg yàgg ngeen fi aw kay di wax yéen a ko moom, te booba ka ñu fi indi woon daawu ci dugalu làmmiñam, muy tekki ni ba mu ca noppee kon saxal na ni moom moomu ko. Lii moo ñu nar a dal suñ noppee seetaan wahabi yu ni ñuy weddi tasawuf di ŋàññi mag ñu baax yi, nga noppi ci. Bis boo fi jógee dañuy ñëw ci sa doom ñu ko kët sa baay lim nekkoon du gën dëgg. Sa doom it da koy nangu ndax danaan ah wax dëgg kay man daan naa dégg su ngeen ko masaan dal ci kawam daawu ci teg baat. Waaye bu fekkente ni benn wahabi yi ñu wax na leen lu jaaduwul ci mag ñu fudd ndigam, ñu fudd ndigam ba yut koy dàllam, dootu fa dikkati sax. Te bu bis boo dee sa doom dana wex wextan woo xam ni la sëñ bu mag ba waxoon. Ah sëñ bu mag ba mu fi jógee, maam Cheikh Ahmed Bamba, ma ngi nettali nañ ni tubaab bi dafa ñëw di jéem a am lu mu bëgg a séq ak sëñ Modou Moustapha, mu won leen aw tàngoor wu mat sëkk ba ñu jaaxle. Mu ni leen bis bu ngeen duggee ci man da ngeen xam ni doomu kaani moo gën a wex xob wa, te xob waa ko jur. Seetal lim leen wax, boo ñëwee ci kaani wat dagg ci xob yi yëy, da ngay defe ni yëyoo dara, waaye ay boo daggeeb doom yëy ko. Gis nga kooki moom jox nañu leçon, ñun nag ñoo ci des. Nañ leen bàyyi yox yox ji te góor góorlu.
Te xam ni ñoom dañoo góorgóorlu woon. Ñoom nag, bu ma nee ñoom nag, maa ngi wax maam Alxaaji Malick Si, maam Cheikh Ahmad Bamba, suñu maam Cheikh Omarul Fuutiyu, radiyallahu anhum jamian wa rahimahum rahmatan wasiatan. Te wahabi yu ni kat nee nañ ku dul ab saxaaba boo ko dee ñaanal bul ko wax radiyallahu anhu. Xoolal ma boobu biddaa. Ñoom nee nañ daal ku dul saxaaba da nga naan ko rahimahullahu, bu dee saxaaba nag nga ne radiyallahu anhu. Ak nag lu ñuy def te duñ ko wax mooy bu bokk ci ahlu tasawuf doo ko ñaanal, doo tudd sax aw turam, da nga naan ak kilifa nangam ak nangam. Seetal ma yi biddaa rek, seetal ma yi biddaa. Léegi daal li ma bëgg wax mooy suñu maam yooyu jàll, ñoom bu leen defee ne dañ doon nelaw ba yeewu rek am liñ am, lañ daj ci coono. Cheikh Omar Fouti ñaata guerre la xuus, maam Cheikh Ahmad Bamba ñaata jafe-jafe la xuus, maam Alxaaji Maalik Si ñaata jafe-jafe la xuus. Ñoom lañ xuusoon, ñun duñ ko xuus. Ñun suñ problème weesuwul ak ay cumbur yi ŋaax rek. Cumbur nag naa leen ci wax benn secret. Ak cumbur buy doog a judd day wax ndey ji ni koon bokkuma ci seenu xeet. Te nanga ko xool mbaam cumbur ni muy wuuteeg ndey ji ci wàllu biir bi ni muy woose. Xamu leen woos boo demee, waaye man woos laay wax. Xoolal cumbur ni biir bi woose, xoolal li mu mën ci tëb ba ñeenti tànk yi benn du laal suuf, mu wangeetu daw ba fële mu yëlëb nopp yi foofu tandiku. Bu dikkee danaan ndey ji ak baay bi man du ma mbaam de, mbaam cumbur danaa leen man du ma mbaam de, man naaru góor laa. Foofu la gaa yi toll rek. Waaye gis nga bu dee waxee am naaru góor la di cëpp cëppi ba jëbi focc, te moom mu jékki-jékki jëbi rëy lool, biir bi commencé gaaw yi ko di rëy, mu ni ah man xam naa du ma naaru góor gaa, waaye tamit du ma mbaam, aw fasu par la par. Waaye day mujj rek di ŋaax comme ñoom yàgg yàgg. Kullu mri'in raaji'un yawman li simatihi wa in taxallaqa axlaaqan ila xiin. Ñii lu waay mënti jaari tamit lay sa jikkoy cosaan, yàgg yàgg da nga ca dellu. Wahaabi nag damay ragal mu tardé moom, maa ngi dellu si. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Waa kay mbokk yi, maa ngi dellu si laay alquran yooyu ñu doon jàng léegi, moom lañ bëgg a wax aw déggin wi ci am waxay si dana tax ba képp bokkoon ci ahlu tasawuf gën a góorgóorlu, dana taxit wahaabi yi bu ci yeewu da nga riggal. Laay ji dani allahu Yàlla yatawaffa dana faat alanfusa bakkan yi xiina mawtiha Saa yu deewam jotee. Ku sa dee jot la lay tax a faatu, dogal la doon bàyyi ko fa Yàlla, nga faatu, ñu daat lay rob ca sa bàmmeel, saw yaram nekk foofa, suuf si lekk ca lam ci war a lekk ak sax yi. Bu ko defee ruu gi nag am feneen fu ko Yàlla yóbbu fu bokkut ak fi yaram nekk. Yatawaffa dana faat alam fu sa bakkan yi xiina mawtiha bu seen dee jotee, mu tàqale yaram wi ak ruu gi. Wallati bakkan yi nga xam ne nag ñoom lam tamut deewaguñ bi maanaa ruu gi tàqalikoogul ak yaram wi, ni ki man mii di wax ak yow, moom it kat Yàlla dana ko rey, waaye kañ? Xiina mawtiha, ci jamonoy nelawam, bu guddee ba muy nelaw ci la koy reye. Wa huwa alladi yatawaffaakum bil leyli, Yàlla leen di def lu ñuy wax tawfiyatu, mooy dee bil leyli. Est-ce que yatawaffaakum bil leyli da nga koy dégg dégginu wahaabi yi, te mooy képp ñëpp guddi la ñuy dee? Déedéet, yatawaffaakum bil leyli mooy bu guddee. Am na noocu wafaat, am na nawun min anwaa'il wafaat boo xam ne bu guddee moom la la koy def. Kuy nelaw yaa ku dee yu bari yéen a ko bokk. Su léegi nag alquran day wax ak boroom xel yi jàng, waaye waxut ak am teppax. Am teppax moom li ñuy waxee tama wala am ndënd, am ndënd moom aw yat dong la cee may la ngay wut. Am ndënd boo ko wutee seetal ñu ko yor ñëpp, yat dong la cee may la ngay wulli, dóor bu baax, ku la gën a mën a dóor rek moo la gën a xumbum ndënd. Wahabi moom la nga koy dóor dér dér mu mën a xumb. Wala ci bakkan yi nga xamante ne bii ña nga ànd ak seeni yaram yi boroom di dox dee di wax ak a wax deewaguñ, yatawaffaha allahu, Yàlla dana ko rey xiina mawtiha, ci jamonoy fii manaamiha, wallati lam tamut fii manaamiha, Yàlla dana ko way, dana ko rey ci ay nelawam. Su ko defee ruuxu ka dee woon bu yàgg bañ rob yaram ba ca armeel ya ak ruuxu ki dee waaye yaram waa ngi ci kaw lal bi, ñaari ruu yooyu dañuy daje di waxtaan. Na nga dem laaj Seydina Abdullah Ibnu Abbas, nee na dañuy waxtaane mbir yu bari, di tëral ay mbir yu bari. Bi maanaa ruuxi ñi dee ak ruuxi ñi dund dañoo am diiwaan bu ñuy daje. Te lii du léeb, du làkk, du cax, alquran la. Wahabi fi gën a ñeme Yàlla, waaye nag duñ jàng. Fi ne buñ ko déggee dañ naan tërët, ndaxte jànguñu ko. Naam am na ci ñoom ñu ko jàng, waaye ay nëbbukat lañ. Mooy yaktumuna ma anzala allahu min al bayinaati, moom boo ko dee wut seet ko ci ñoom. Waaye fi ne nii kii cogg yi buñ déggee lii ma wax dañ naan tërët, ñu ko ci mën a seeti dem seeti ko fekk mu amee ni ma ko waxee, wala ñu dem laajte ko. Bu ñu ko laajee ko xam mun leen waaw loolu am na, waaye am na nuñ koy dégg nu bokkut ak noonu Ibn Taymiya fii wala seen abnaa yii aka ñoo bari. Waaye man daal ba ñemee ci Ibnu yi laa ci génn, nañ dem ci Abu yi, ngi dem ci Abu Bakar, ok, waaye day dem ci Ibnu rek, abnaa Ibnu man Taymiya xaw mooy lan. Loolu Yàlla xam na ne sama sëriñ dafa waxoon Ibnu Taymiya day teewum xelam, waaye booba sax xaw ma lu mu jublu, waaye man de moom day teey sama xel may léegi. Aywa, bu ko defee ruuxuk ñi nga xam ni ña nga ca armeel ya ak ruuxuk ña nga xam ni ña nga ca kawlal yay nelaw, ruu yooyu dañuy dajaloo ci barab di diisoo, di waxtaan, di yëgu, di def ak dindi. Buñ ko dee defa defa def di def ba yeewu jot, ruu yëpp wala ba jataay ba tas, ruu yëpp dañuy départ. Buñ fa déparé, ruuxu ka ca armeel ya day bëgg a fekki boroom ca armeel ya, Yàlla téye ko. Moo tax Yàlla wax fa yumsiku allati qada alayha al mawta, mu daal di téye moom Yàlla ruu gi nga xam ne dogaloon na ci borom ak dee, ba mbokk yooyu jullee woon nañ ko, sangoon nañ ko, sàng ko, jullee ko ba roboot ko, kooko ruuga du mën a delluwaat ci moom, Yàlla koy téye. Wa yursilul uxra, mu yebal geneen ruu gi nga xam ne borom a nga ca kaw lal ba wala fa muy nelawe, mu dellu ba ca yaram borom, mu roofu ca borom, yeewu doxi ay soxlaam ila ajal musamman, ba bis ba Yàlla tudd ni ci lay dee. Li alquran saxal foofu, te wahabi yi xam naa ni bu fekkonte ni moom mënoon nañoo xasab alquran wala ñu tahdib ko comme ni ñu def seen téere yi sëriñ si, dañuy dindi laaye ji. Léegi nag bu fekkee Yàlla ci boppam saxal na ni ruuxu ñi dee ak ñu dund day daje, te it saxal na ni bu ñu deewee, bu ñu dajee dañuy diisoo ko waxtaan. Waa léegi diisoo boobu yow fekke woo ko, nanguwoo sax ne am na, waa nan nga mën a wedde nag la fa juddoo ci ay saxal.
Te lii moom mu ne su ko weddi. Dama bëgg a wax rek jëmale ci ni suñu sëriñ nit Yàlla yi nga xamante ni bii dañoo nekk ci li leen Yàlla farataal ba pare nekk ci naafile yi, nekk ca nekk ca ba Yàlla bëggal leen boppam. Te Yàlla nee na fa ida ahbabtuhu kuntu samaahu alladi yasmau bihi. Sama jaam du dañ di góorgóorlu ci naafila gannaaw ba mu defee farataam, di naafila di naafila di naafila ba ma bëgg ko. Bu ma ko bëggee man maay doon nopp ba muy déggee, di tànk ba muy doxe, di loxo ba muy jàppe. Su ma ñaanee ma may ko, su ma musloo ma musal ko. Te man Yàlla amul lenn lu ma mas di def di ci bëgg a jëm ba yàgg ma naan teema koo bàyyi, di ci bëgg a jëm ba yàgg ma naan teema koo bàyyi, lu dul faat koo kii. Ndaxte faat xaw naa metti te man bëgguma dara metti ko. Ka Yàlla yeggal, ka Yàlla yegg ak moom foofii, yow nag jëralu la dara. Buñ ko dee tagg nga saañ say nopp, buñ ko xasul nga di ko xas. Musiba naaru laay la gaay. Lii wax dëgg Yàlla, maanaam daal jëw taalif ab téere bu rëy bu toll ni bu boobu loo boobu taqdisul ashxaas, yàq ci der, jëw ci jëw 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 bay géex, lekk ci yàpp wali yi ba regg ba ni dadd daddaral. Man daal gi ñàkk chance, man daal man góomu ne ak nit ku juddoo Sénégal dana mën a mel nii. Man daal ko wërsëg ba noppeet la ca metti mooy kenn du la ca génnee ci ñi sës ci yow lu dul li ko jéem a défendre. Bala maa bëgg a dee Omar Sall weteñ woow yi naan loo mooy suñu sëriñ, ci moom la ñuy jële li ñuy def. Ay waay jële Omar Sall ñàkk bu mu la yóbbee lii. Omar Sall boo ñàkkee muñal, Yàllaay maye. Omar Sall bul jaay sa bopp, moom moo sa bopp di bul jaay sa diine. Loo muy jógewul fenn jëmul fenn. Te loo man dégguma li ngeen ko tagge, néewoo tafsir bi mu def, néewoo téere fiq bi mu bind, néewoo lenn lu dul xas yim xas kilifa yu diine yi donc loolu nga koy defal rek protéger. Ëpp naa def. Ku yalwaan du tuuru daal, wax dëgg Yàlla rawul lii. Yow mënoon ngaa def ñaari yëf yi ba ñett, boo ci defoon kenn du la wax dara, tooñoo kenn. Mooy ba nga ne jàngi nga ba ñibbisi, nga seet ba xam ndax yaa raw ñi nga doon ñi ngi fi bawoon, nga dikk def ne ñoom, ànd ak ñoom. Bu dee da nga màcc ci murit, nga dem continuer fa sa baay nekkoon nga ne ca. Bu fekkee sa baay murit la woon, nga dem ca murit ni sëñ bi kat jàngi naa ba ñëw, waaye xam-xam fee, jikko fële, jikko nag laa bëgg. Te naar yi moom duñ joxe jikko ju baax, nga xam ko. Bu fekkente ni sa baay Tiijaan la woon, nga dem ca Tiijaan nga ni ko ni sëñ bi kat dama wuti woon xam-xam, waaye xam-xam dafa am lu ci topp te mooy jëfe. Jëfe gi ne laa bëgg ñu tàggat ma ci ma am jikko ju baax. Bu dee xaadir noonu, ku ci defoon loolu coow du jib la. Ba nga ñëwee nga ne ah man daal sikkaluma kenn, waaye na dama bëgg aw saa yoonu bopp. Loolu ku ne sañ na ko, tooñu kenn, sama yoon nekkul ci kenn, sikkaluma kenn, xasuma kenn, ŋàññuma kenn, waaye daal man li ma doy mooy ma aw saa yoonu bopp. Loolu sañ nga ko. Sañ nga sax ni man damay woo sama yoonu bopp ñu ma ci àndal. Muy ñetti yëf: ànd ci li nga fi bàyyi woon, wala nga maandu ci tayam ca, wala sax nga boole maandu ci ak nag sos sa yëfi bopp. Waaye defoo ci yooyu benn. Yow àndoo ci li fi mag ñi ñëwoon, waaye te noppiwoo ci nag, xanaa di leen xas, di leen xas, di leen xeeb, di wax ci ñoom lu ñaaw. Mel ni daal yow li nga doon jàngi dafa doon loo xam ni day daganal lu Yàlla xaraamal. Jëw ni ko Yàlla bañe, jëw ni ko Yàlla bañe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, dama leen di net li jëw danger bi ci am ak riyaay gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na riba 70 bunt ak nangam la, maanaam juróom-ñaari façon ak nangam la. Façon bi ci gën a néew bàkkaar moom riba, façon bi ci gën a néew bàkkaar, bàkkaar ba ma nga tolloog nit ku jëloon ndeyam di sëy ak moom li muy sëy ak soxnaam. Subhanallah. Mu ni nag riba bi gën a garaaw nag ci riba yi, bi gën a ndaw moo tolloog nit ku takk yaayam soxna.
Bi gën a garaaw nag mooy nga lu la neex wax ci deru jàmbur, lu la neex wax ci deru jàmbur. Xoolal ma nag loolu li mu tegale ci ay der kon, xoolal ñi mu tàggat liñ tegale ci ay der kon, nga xam ne ñoom dañoo jéggiw kaañ. Lii musiba la. Ñoom xanaa duñ jàng wala yaxtab baadukum baadan alxiibatu, xanaa ñoom dama dem duñ dul jàng Laxdari yu. Ah, man di wax dëgg Yàlla, li ñuy wax naan xam-xam taxut te kenn jóg, des cay jaar, waaye jëfa tax ñuy jóg. Yàlla sax wax na ko ci alquran: afara ayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilmin wa xatama ala samcihi wa qalbihi wa jacala ala basarihi gishawa faman yahdihi min bacdi illahi afala tadakkaruun. Wax ma rek ki nga xam ni daa jël bànnee xam def ko muy boroomam bu muy jaamu. Yàlla da koy laajte, te lu mu laaj moo la ko gën a xam, xam na ko, waaye dafa bëgg nga def nga dawal ci sam xel. Afara ayta, wax ma, man ittaxada, ki def, ilaahahu, ki def Yàlla, hawaahu, muy bànnee xam la def Yàlla. Ba noppi mu dolli ci wa adallahu llahu, Yàlla sànk ko, ala ilmin, te teg ko ci kaw xam-xam. Bi maanaa moom ci xam-xam la sànkoo. Gis nga ki sànku te amul xam-xam mën naa dikk, waaye ki nga xam ne xas na jàng ba amas xam-xam daal di sànku, c'est fini. Ah, wa adallahu, mu sànk ko, allahu Yàlla, ala ilmin, ak xam-xam ba mu am moom waaja. Wa jaala, Yàlla def, ala wa jaala ala sam'ihi wa xatama ala sam'ihi wa qalbihi, Yàlla ub xol bi, ub nopp yi, wa jaala ala basarihi gishawa, muur bët yi. Fa man yahdihi min baadillahi, wax ma kan moo mën a jubal kii ku dut Yàlla. Afala tadakkarun, xanaa du ngeen xalaat? Loolu la de. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Alquran Yàlla da ci jubal ñu sànk ñu baree bari, jubal ci ñu baree bari. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñëm ciy jubal te bañ ñoo boole ci ñu ciy sànku. Am na ñu ciy jub de ci lu wér, waaye am na ñu ci sànku. Ñu ngi wahabi yu ñu ngi dox di ruur rek, bay jéem a ruur Fass Touré, di jéem a wax sëñ Hadi Touré nangam ak i nangam, di jéem a ruur sëñ Abdul Aziz Touré. Te kat man démbul la ma benn waaye ni ma doon nañ jéem a ruur sëñ Abbas Sall di wax ci moom loolu. Leen waaye ñii luñ nar nag wahabi di musibam neen, ñu bëgguñ cee dugal liggéey nañu ci tariq abadan. Waaye nag lañ def Tuubaa moo gën a metti loolu, te mooy jiiñ suñ maam si Ahmad Bamba ni da doon woote ak konent, da doon wax boppam ni moom yonent la. Xoolal ma yi fen yu rëy. Maam si Ahmad Bamba nga xam ne moom li muy damoo, li muy kañoo, li muy bàkkoo mooy nekk Xaadimu rasul. Nga xam ne moom bu yonent amul woon kon moom du am métier. Darajaam bi mu gën a rëy, martabaam gën a rëy, mi ngi ko amee ci nekk Xaadimu rasul, def ko sang, tagg ko tagg yoo xamante ni bii kenn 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 mus a gis yu mel noonu, tagg yu kenn mus a gis. Raaya boo ko jàngee, qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru, boo ko jàngee te dégg arab, am nay jamono te man Tiijaan laa de, mais raaya su ma ko dee jàng bu maam Cheikh Ahmad Bamba, sama xol bi day fees léeg-léeg bu may appaat, ndax maanaa yi ni ma koy teewloo day dugg ci sama xol beeg doole ba damay appaat, mel na ko sama tension bi yéeg. Te loolu mu ngi ma daan dal ci azkaar yi Tiijaan yi, lu demee ni kii alxisbu sayfi, bu àggee fi muy tagge Yàlla da nga koy tagg ba mujj sa bopp bi day mel ne dañ ciy dóori martu. Raa yi man noonu la may def, nga xam ni léegi laa ko man may am na jamono yàgg mënuma ko tiim jàng ko ba mu jeex, parce que sama ruugi mooy sonn, ndax ni muy teewloo li maam Cheikh Ahmad Bamba di wax ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba, mu daj lii ci yonent bi ak leneen, ay bandi international. Man nag dégguma tubaab, na ngeen ma baal baat tubaab bi may wax, mais bandi international damay dégg ñu koy wax, xaw ma international ak intercontinental, xaw ma bu ci gën a yaatu, waaye daal ba gën a yaatu rek, bandi addunantal, ñu addunaal ko benn yoon, bandi addunantal yi dikk rek bëgg a wax ci sëñ maam si Ahmad Bamba, nga xam dañuy xëy rek Fexe ko taqal tuuti loo xam ne bu ëllëgee ñu dolli ci dara, bu yàggee ci kanam tuuti suñu xale Sénégal yi bu ñu muusul dañuy jékki-jékki di dégg suñu doom yi di xeeb sëñ Bamba, di xeeb Alaaj Maay Si, di xeeb sëñ Haadi Touré. Bu ko defee nag musiba am. Bis bu gone yi xasee mag ña, àdduna tukki. Ida laana axirul ummati awwalaha, ñi mujj ci xeet wi bu ñu xasee ñu njëkk ña, bu boobaa booy war nga xaar àdduna ju tukki. Léegi nag àdduna ju tukki ñun nuñ ko nar a xaare, toog di seetaan rek. Gars yi jóg leen, waaye jóg jot na. Te état Sénégal bu fekkee bëgg na réew mi, ab état nag li ko yàq mooy président bu ne day jàpp ne bu yàggee day folli ko, xëy na moo tax yenn effort yi duñ ko nangoo def ci réew mi. Waaye ku ci jàppoon ne yaa yor réew mi ba bis ba ngay faatu, war nañoo jóg ci wahabi yu ñu yemale leen seenub ànd. Bu leen kenn tere seenum njàng, nañ jàng te jàngale, waaye nañ leen tere mag ñi ñuy xas. Waaye fi ne président Macky maa ko gën a respecté, waaye comme que ay deux mandats la yaakaar moom lay am te wóoru ko, yenn effort yi duñu ko defal mukk, puisque la ca gannaaw mandat du ci seet, du ci bàyyi xel. Na ma baal nag, mais loolu laa ko mën a waxal. Yeneen président yi ko jiitoon noonu leen doon def. Ñoom daal li ñuy def mooy njaw fekke, te ñoom ku folli ko da ngay jàpp ni nekkatoo. Waaye bu fekkonte ni du woon xalaat boobu, kon dañ leen di yónni ñu waxtaanal ñoom wahabi yu ñu waxtaanu biir néeg, benn fitna bañ a am, ñu bañ a yàqal kenn, may leen ay terrain, nañ tabax seeni daara te jàngale. Waaye nañ bàyyi suñu mag ñi ñuy xas, ñu ñuy tooñ de, te Yàlla bëggul kuy tooñ. Asalaamaaleykum.